Lañ mën a wax su ko defee ñu ngi sukkandiku nag à travers Daaru si kanam bii di wax ne surtout si côté yoon bi, yéen taalibe yi ñëw, sëfoor si ngeen di jël, waxtaan leen ak ñoom. Ran-ran bi léegi toll na foo xam ne suñ ci deful ndànk jéye mën na si am, ndaxte ni mu baaxee woon instant bii nii dégradation bi dafa yokk ba yi xam ne sax ñaari bis bu ñuy dajee wax leen chauffeur yi ñu bàyyi wante xel. Encore it poussière bi dina bëri lool, ngeen di sóoraale loolu. Doublé wante bi mën na ñàkk, doublé wante bi mën na ñàkk. Lii ñuy wax nag pour sécurité pèlerin yi lañ si jublu. Su ko defee côté boobu ñu bokk jàppalante si li si mel nii. Ñi nga xam ne dañu jógee ko bitim réew, surtout ñi yéen ñuy jógee ko Gambie, li ñu wax poulet mooy cuisse de poulet yooyu, nee nañ c'est formellement interdit. Leneen lu ko mooy nag mën nañ si jàppalante ak yéen, mais cuisse moom ñu ngi ñaan bépp taalibe buy jógee ko fu mooy Sénégal bu ko indi, parce que loolu doon na loo xam ne dañ ko aaye. Su ko defee ñu bokk jàppalante, incha allah rabbi bis bi jàll si jàmm, bis bi jàll si jàmm, ñu fekkee ko si jàmm. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu